Salaamaaleykum wa rahmatulah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Business TV ñëwaat na àndaat ak yéen ci benn vidéo bu gàtt vite fait. Vidéo bi nag ba léegi mi ngi des Maroc, comme li ñu leen ko waxee woon rek. Business TV dafa fas yéene ànd ak yéen ngir àdduna bi, réew yi développé yi, ñu ciy wane tuuti ngir di ko jàllale ci sunu chaîne bi di Business TV. Bu ko defee, buñ ko gisee, mën nañ ci amaat beneen idée, mën nañ ci amaat beneen gis-gis. Waaw, xam naa ne ba tey ñi ngi des Maroc. Xam naa ne wàllu clandestin yi, ku nekk xam na ni clandestin yi, yaakaar naa ne Maroc tamit ña fay jaar bari na pour dem Europe. Waaw, tey nag li tax ñu bëgg a ñëw ci clandestin yi mooy clandestin yi dañuy sonn, rawatina nag sénégalais yi nga xam ne ñu ngi foofu noonu di clandestin. Adduna bi yëpp na nag, partout dans le monde, mën naa ne fépp añ ñooy clandestin, waaye ñun moom Afrique ñi ni clandestin moom dafa metti. Waaw, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla, xam nga autorité yi la, xam nga ñun suñ jëm bopp ñoo xamatul fu ñuy taxaw. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ne àdduna bi ak fi mu toll, yaakaar naa kuy clandestin war ngaa xoolaat bu baax a baax a baax a baax bala ngay jóg di dem, ba xam yow fa nga jëm, boo fa demee loo fay fekk. Àdduna bi dafa sensé, kon loolu nañ ko xam bu baax a baax. Waaw, Maroc ba léegi ci développement am, Maroc ci liggéey ak réewam, wax dëgg Yàlla, Maroc fi mu toll ci wàllu liggéey, xam naa ne Maroc ba léegi gis nga leen, ñoom ba léegi ñu ngi liggéey, macha Allah. Ba léegi nii rek seen réew moom saa su nekk rek ñi ngi bëgg a féete ci kanam. Yaakaar naa ne Afrique moom, yaakaar naa ne marocains yi moom léegi xoolatuñ sax Afrique, wala Europe daal la ñuy diir mbagg léegi. Loolu wax dëgg li leen ko may mooy gëm seen bopp. Waaw, kon nag tey vidéo boobu lañ leen indiloon ngir ñu xam ni lu jëm ci wàllu développement réew ak lu jëm tamit ci li nga xam ne ni moo di clandestin bi xew ci àdduna bi. Afrique nag ay doomu réewam gën cee sonn. Waaw, rawatina nag Sénégal. Kon nag ñu ngi leen bàyyi ba beneen yoon, ñu indilaat leen leneen incha Allah. Ñu ngi siyaare ñëpp. Business TV, dem leen nag ngeen abonné ci Business TV. Lépp lu ngeen bëgg a xam ci àdduna bi, réew mu ci nekk fa mu toll, bu ngeen ko bëggee xam, dem leen abonné ci Business TV, tey partagé, tey partagé. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax.